Les gars, tiit naa de. Dama doon nekk léegi Instagram dina xool ban histoire et tout laay mën a tontu, vu que damay histoire yi dafa bëri et tout. Ma tombé ci benn boo xam ne daa yóbbu sama fit bi nii. Je sais pas ba xam bi dama leen ko war a raconter ou pas. Waaw, baax na. Genre que la fille moom nee na dafa nekkoon maternité, dafa accoucher ba pare nekk suite de couche. Nee na ñu war ko observer suite de couche, ni leen di observer noonu, ñu war ko observer. Nee na mu tëdd ba ay vers guddi noonu, ay 2 heures, nee na 2 heures 30 jàpp 3 heures. Nee na maa ngi tëdd, sama bébé gi nekk sama wet, ma jékki-jékki man dama dégg kuy jooy ci fenêtre bi, te fenêtre bi dafa joxe ci beneen, ci ginnaaw kuuru lii bi, maternité bi. Nee na dafa yër, nee na mu naan ah, nee na mu naan kuy jooy, kan mooy jooy? Nee na pour moom ci xelam la. Léegi jooy mel dafa gën a fort. La fille nee na ma jóg dem yër, gis benn xale bu jigéen bu toog ci suuf fenêtre bi, mi ngi biir bi mi ngi rëy di jooy en fait. Nee na man tamit ma tiit, maa ngi naan kii dafa war a accoucher wala xaw ma lan. Nee na ma daw fëgg sage femme bi, sage femme bi ñëw jël xale bu jigéen bi dugal ko ci biir. Allahu akbar, la ca topp. Ma wax wala bu ma wax kaa bi tamit, ah, man dinaa de. Ah, baax na, xaaral ma déglu leen, xool loo leen ci wax.